Avancement ci réew mi du yomb. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaan ngeen jottali ñu suñu nuyoo ci seeni kilifa, muy sous-préfet ni nga ko waxee ne dafa tukki, ak préfet ba ca gouverneur, ndax bi ñu jàppee bis bi ñoom ñëpp man maa dëgg ak sama tànk ak xale yi ma àndatoon dem ba ci seen bureau ya wax ak ñoom. Kon bu ñu leen fi yebalee dana jaadu ñi wax leen ne bu ngeen demee wax leen ne leen gis nañ taxawaay bi. Ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi leen di gërëm. Waaye nag doomu aadama comme Yàlla ci boppam moom la ñuy ñaan mu maye, te mu ne ñaanaat leen ma, ma dolli leen, te doomu aadama moom du doyal mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne doomu aadama lu mu am ne ca kanam, lu mu am bëgg ndollat, ba mu des nee na suuf rek la doomu aadama di suur, moom rek mooy loo xam ne mooy fees gémmiñam, waaye lu doxut loolu nee na boo ko joxoon xuru xaalis it mu wutaat weneen xur nee na ci dollee ko. Kon nag liñ leen daan jàmbatal taxaw ngeen ci ba yu ci bëri faju na. Dëkk yi sëriñ daam wax na ma ko ak sëñ Modou, muy maire Abdoulaye Wilane bu Kaffrine, ñu ngi koy sant gërëm, indi na fi ambulance bu bees. Waaye xam nga ambulance ab kese boo xamante ni moom amut fajkat, bu fi fekkoon fajkat alhamdulilah day gën a baax. Kon ñi ngi ñaan daal ngeen dimbale ñi, jaaral ñi fi ngeen war a jaar, comme yéen lañ war a jooytu, ngeen dimbale ñi ci ñu am fajkat. Ndax fu ni jamono ji feebar yi bëri na, rawatina jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi wérut yi. Jigéen boo ci teg ci seret wala nga teg ko ci dara mu daj dajee dem ak moom, mën naa am la mu am, mën na caay indee lorute, mën na caay yàqoo, mën na caay indi beneen feebar. Loolu daal monsieur maire ñu ngi la koy ñaan nga jottali ñu ko fa ñu ko war a jottalil, te taxaw ci bu baax a baax a baax a baax, ndax fajukat mënta ñàkk, te balaa ngay mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla nga sell, da nga wér. Ku wérut du tala jaamu Yàlla. Maire moo wax ba noppi, léegi dañ koy tontu won ko sunu kontaante ci moom ak sunu sant gërëm, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ ne oto bi nga fi amee, bu ko dëkk bi soxlaa, bu ko sëriñ bi soxlaa, bu ko sëriñ daam soxlaa, man mii sax lu ma ñàkk-ñàkk solo bu ma ko soxlaa nga libéré ñu ko, ñu dem doxi ci soxla. Loolu dañ la ci sant, ndax nit ki moom wax dëgg Yàlla lim la defal soo ko ca santut, bu la defaloon addina ak li ci biiram doo ko sant. Te yéen saa dafa wax ne man laa yaskuril xalila laa yaskuril kathir, ku mënta sant lu tuuti li nga am, boo amee lu bëri doo sant. Te moom laa yaskuri naas laa yaskurillah, ku mënta sant nit ñi doo sant Yàlla, ndax Yàlla lu mu lay mën a defal ci loxoy nit ñi la koy jaarale. Kon yooyu ngay def yëpp ñu ngi koy gis, di la ci sant di la gërëm. Waaye nag ku am saw fas lu mu gaaw gaaw ak lu mu daw daw nga bàcc bàccal.